Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jaajëfal nañ leen bu baax ci teewlu bi ngeen teewlu seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek démission bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci parti bi ñu dippee Réew Mi, te kii di Idrissa Seck nag nekk président ba. Benn membre nag fas yéene na jógee ko ca boobule bateau bu Idrissa Seck. La mu daal di xamle rek moo di damay démissionné ci parti bi, ginnaaw nag bi ñu nemmeekoo rek ay membre ci seen jëmmi bopp rek ñu ngay daal di jógee ko ci parti bi nga xamante ne rek parti Réew Mi la, Idrissa Seck doon ca président. Ki nga xamante ne rek moom mooy Mafari Ndiaye, nokk coordinateur bu parti Touba nag, moom ci jëmmi boppam rek jamono ji mi ngi ci ñoom. Tendance bu nu mel nag, bu ñu muytulee rek kii di Idrissa Seck nag moom képp dong rek moom mooy nekk nag ci boobule bopp parti. Bu ñu sukkandikoo rek ci Les Échos mi, la mu daal di xam ne rek moo dina nag ci boobule partem daal nit ñi ñu nga fay jóge ko benn par benn. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci sunu nattangoo yi Les Échos, nee nañ nag parti bu nu mel, kii di coordonnateur bi moom ci jëmi boppam rek désormais mën nañ ko dippee ex membre bu parti ci commune bu Touba, di wéy turam Mafari Ndiaye. Départam nag daal di nañu koy annoncé rek ci WhatsApp, ci ab audio boo xamante ne rek dafa ànd ak ay bind. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag ma ngay jaajëfal bu baax militants yi, sympathisants yi ak collaborateurs yi nga xamante ne rek jot na liggéey ak ñoom ci parti bi ñu dippee Réew Mi. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina nag moment yi gën a am solo rek daal dina koy dund ca boobule bopp parti, waaye nag daal dina fay dund nag ab xaritoo ak doxante mbokk. Mbir mu nu mel nag ma ngi leen ciy sargal bu baax, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu daal di cay yokk moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk ancien secrétaire national bi nga xamante ne rek moom moo yoroon wàllu commerce beeg artisanat bu secteur informel bi, daal dinay wax nag reconnaissance bi nga xamante ne rek am na ko ci Idrissa Seck mi nga xamante ne rek relation bu ratax daa daal di jaar seen diggante, waaye nag relation boo xamante ne rek bu sincère la ci diggante mag collègue am yi. Nee na parti bu nu mel moom ci jëmi boppam rek naam am na ci ay xarit, loolu xam na ko, waaye xam na ci ay góor, xam ci ay jigéen yu am valeur. Mbir mu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu ko laal la, ndax nag bésub tey jii daal jël na dogal rek daal di démissionné ci boobule parti nga xamante ne rek dina fa bàyyi nag ay anciens camarades am. Mu ngi leen di ñaanal rek bonne continuation. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Khalifa Ababacar Sall, moom mi nga xamante ne moom moo nekk président bu coalition Khalifa 2024. Moom nag nee na daal naqar rek la daal di nekk ginnaaw bu mu yëgee accident bu doy waar bi nga xamante ne rek 17 ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ca diwaan bu Koungheul nag, nekk département di région bu Kaffrine. Ñu ne nag mbir mu nu mel ginnaaw bu mu amee rek dafay daal di rek gën a ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci tali bi, ñu daal di defaraat seen comportement, defaraat seen toogaay. Waaye nag nee na daal ma ngay sàkku rek ci autorité yi ñu gën a ñoŋal kaaraange gi ci yoon yi, bu ko defee rek chauffeur yi respecté li nga xamante ne rek moom mooy code de la route, ndax nag doomu aadama dafa daal di rek sacré te seen bakkan ci ñoom la dépendre. Daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu jàllee ba noppi rek njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni doom. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.